Sujootu sahwi. Deuxième bi ñu koy laaj lan mooy àtteb ku wàññi ci julli. Troisième bi ñu koy laaj lan mooy àtteb ku yokk ci julli. Quatrième bi ñu koy laaj lan mooy àtteb ku sikki sàkka ci ab ràkk te fàtte waral ko. Cinquième ñu koy laaj lan mooy àtteb ku sikki sàkka ci ab ràkk mbaa ab sujjoot, kooku lu muy def. Kon bu ko defee ñu jublu ci premier, lan mooy àtteb sujootu sahwi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره ونصلي ونسلم على حبيبنا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyu bi gën ci nuyooy muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Atteb sujootu jamat sunna la, maanaam nga jamat ba noppi di ko sujootal, moo xam xabla ko sujoot, moo xam baada ko sujoot, sujoot boobu sunna la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni li kulli shahwi sajadataani, maanaam jamat bu ne ñaari sujoot la. Wallaahu alam, Yàlla rek a xam.
Deuxième question, lan mooy àtteb ku yokk ci, lan mooy àtteb ku wàññi ci julli?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فطر السماوات والأرض فخلق فسواهما وقدر فهدى، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة لله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu leen di nuyu nuyu gën nuyoo, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ki nga xam da doon julli am ñaar, ki nga xam da doon julli fàtte ci julli, maanaam dolli ci li ci bokk. Ki nga xam da doon julli, ki nga xam da doon julli fàtte ñaari sunna, maanaam saar ba mu waroon a jàng ginnaaw Faatiha, wala toog ba mu waroon a toog ba mu amee ñaari rakka mu fàtte ko ba jug taxaw, wala fekkoon nga toogoon nga wala taayawoo, wala nga bàyyi lu ma ñetti sunna yii bu la dalee ci biir julli gi, boo jullee ba julli gi jeex ba taaya ba sëlmal, boobaa doo sëlmal, waaye dangay dolli ñaari sujjóotu xabla salaam, taayawaat ba taaya ba jeex, soo noppee nga ne assalaamu aleykum. Lii mooy àtteb ku wàññi ci julli. Wallaahu alam, Yàlla rekk a xam.
Lan mooy àtteb ku yokk ci julli?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد. Gannaaw ban sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyu bu gën ci nuyoo mi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ki nga xam ne da doon julli yokk ci julli gi, maanaam dolli ci lu ci bokkul, lu mel ne ngay julli ñu wool nga jum ba wuyu, xam nga loolu bokkul ci julli. Wala yow sax dangaa jum sujjóot ñetti sujjóot ci benn ràkka, wala nga jum rokoo ñaari rokoo ci benn ràkka, yii bu la dalee ci biir julli nga xam ne yokku nga, waaye li nga yokk ci li nga sujjóot la bokk. Boobaa dangay dem ba julli gi jeex ba sukk ba wax asalaamaaleykum, waaye boo waxee asalaamaaleykum du tax nga tàkkalikoo ak palaas ba, waaye boo waxee asalaamaaleykum jàppal ne matal nga sujjóot ba.
Boobaa dangay taaya ba taaya ba jeex nga sukk wax assalaamu aleykum. Kon lii mooy sujjóot ba'da salaam. Wallaahu a'lam, Yàlla rek a xam.
Lan mooy àtte ku sikki sàkk ci ab ràkk te fàtte waral ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن حمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره ونصلي ونسلم على حبيبنا ابن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo leen di nuyu nuyu bi gën ci nuyoo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ki nga xam ne dafa am ñaari ràq ci julli ñetti ràq, lu mel ni timis, wala ñetti ràq ci julli ñeenti ràq, lu mel ni tisbaar wala tàkkusaan wala gee. Yow na am ñaari ràq rek na fàtte ko ba sëlmal. Bu fekkee fàttaliku ba yàggul, danay jug na indi ñaari ràq yi, lu mel ni tisbaar wala tàkkusaan wala gee. Amma bu dee timis la nag, danay jug na kàbbaar na indi benn ràq bi. Soo noppee ba julli ga jeex ba na taaye ba sëlmal, danay dolli sujjootu baada salaam, mooy après sëlmal bi, ndax danaa yokk. Waaye bu fekkee fàttaliku ba dafa yàgg, lu mel ni na lekk fa wala na naan fa wala na génn jàkka ja, bu boobaa julli ga yàqu na, kon demal na julli jiwaat. Kon loolu mooy sujjootu baada salaam. Wallaahu a'lamu, Yàlla rekk a xam.
Cinquième question: ki nga xam ne da doon julli am ñetti ràkk di sikki sàkk ba xam ci ñaar la nekk, te fekk jàng na, maanaam jàng na Faatiha ba pare, di sikki sàkk ba xam ci ñett la wala ñaar, fekk rukoo na ba pare, kooku lu muy def fekk rukoo wagul?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فطر السماوات والأرض رفع سمكها فسواها والصلاة والسلام على محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo leen di nuyu nuyu bi gën ci nuyoo ma assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ki nga xam dafa am ñetti rakka di sikki sàkka ndax ñaar la wala ñett, te boobu fekk na jàng na Faatixa ba pare waaye rukkoogul, bu boobaa day jàng saar, rukkoo, def ko ñaareelu rakka bi. Bu demee ba sujjóot ba taaya pare, day jug mottali julli gi. Bu paree ba dem ba ñeenteelu rakka bi, day taaya ba taaya bi jeex, mu sëlmal. Bu paree mu sujjóot ba'da salaam.
Lan moo waral mu sujjóot ba'da salaam?
Ndax dafa yokk.
Waaye bu fekkee dafa am ñetti ràkk di sikki sàkka ba xam ñaar la, jàng na Faatiha ba rukoo ba pare?
Bu boobaa day eggale julli gi, def ko ñaareelu rakka bi. Su sujjóotee ba taaya ba pare, mu jug mottali julli gi. Su demee ba ci ñeenteelu rakka bi, mu taaya ba taaya ba jeex, waaye bu boobaa du sëlmal, day sujjóot xabla salaam, bu paree doog a sëlmal.
Lan moo tax mu sujjóot xabla salaam?
Ndaxte ñaareelu rakka bi amul saar. Wa huna antahi maakum wa ila liqa wa ila liqa wa ila marratil uxra insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kay na koor gee leen jàpp.
Mbokki jullit yi, mbokki xadaratul malikiya, mbokku daara yi ak sunu yaayu daara yi ak ñu nga xam ne ay soxna lañ ci ñun te teew ci jataay bi, ak sunuy sëriñ ak ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom xattal aan nekk ci daara ji di jël dars, kum ci manta doon, ñi ngi yëkkati baat yi ñu buur Yàlla subhaanahu wa taala boole, di ñaan baat yooyu lam làmb ci yiw ak yërmande ak barke, yal na ko buur Yàlla subhaanahu wa taala sotti ci sunu kaw, waaye sotti ko ci àddina bi yëpp, dottiwaat ko ci réew mi. Di santaat Yàlla subhaanahu wa taala. Xam naa ne mbokk daara yi dañ ne tey ustaaz ni mu ñëwee, waaye nii la mën a demee nag, ndaxte xam nañ ne temps bi xoj nañu, yëg nañ ne Alxaaji Moussa Gueye tënk na ay xale yoo xam ne yu bari la woon, ñoo xam ne nii tey waroon nañoo taxaw fii ci seen kanamu wayjur jàng alquran ci seen kanam, waaye ànd ak loolu yëpp mu sóor ne mbooloo mi seeni jataay yàgg na, waaye itam yitte itam bëri na, soxla itam bëri na, waaye li yooyu di bëri yëpp wéradi gi moo ko ëpp, ndax toll nañ jamono joo xam ne nit ñi seen wéradi mayatul leen yenn jataay yu yàgg yi. Kon ci gis-gisam moo tax mu gàttal xale yi, mboolem ñu waroon a tari yëpp mu ne nañ ko dagg te jublu ci liggéey bi, ngir lan? Feeñal lenn lenn ci liggéey bi nga xam ne wuutu na ci ay sëriñam, wuutu leen fii tey ci jataay bi di ko liggéey. Jataay bi jataayu mbégte la, mbokk yi. Li ma ci bëgg a wax, boo moytuwul waxtaan wi yépp lañ ci bëggoon a développé sax mën na bañ a nekk, ndax kontante goo xam ne nii yëg nañ ko ci suñ jëmm, ndax nit nag yëg-yëg lay am. Soo yëgee rek bëgg, ku la xool xam ne kii dafa kontaan. Ñaari yëg-yëg ba ñetti yëg-yëg yëg nañ ko ci jataay bii ñu toog. Awalan mooy bi ñu Yàlla dimbalee ba boole ñi ci ñi nga xam ne ñooy ahlul Qur'an, loolu ñu ngi ciy sant Yàlla. Ñaareel bi mooy boole ñi ci njabootu Seex Seydi Mouhamadinil Mansour borom daara yi, loolu ñu ngi ko ciy sant ci defal gim ñu ko defal, ndax defaluñ ko lu tax mu boole ñi ci. Ñetteel bi mooy mbégte gi ñu yëg mooy suñ sëriñu daara yi nga xam ne tey bu lii amee Yàlla ak ñoom la. Ki ci jiitu tabaarakallahu ni ko Xaaji Malick Ba waxee, di suñu sëriñ Mawlaaya Alxaaji Abdal Aziz Diop, nga xam ne ba ñuy nekk di war a jàng alquran, Yàlla dogal na jël aliwa teg ko ci suñu lupp nañu waxal baa, ci moom la ko Yàlla dogalee. La ko ca Yàlla wërsëgaloon lépp def na ay yitteem ba def ko ci ñun. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla. Ñaareel bi ma ci gën a neex mooy bim ci paree ci alquran ji, jot a jàngale ay téere, yebal ñi fii ci xadaratul malike di naanuwaayam, ndax Mawlaaya Alxaaji Abdul Aziz Ad-Dabbaax moom lañ ko tuddee. Bañ ñi yebalee Yàlla womat ñi di ñu womat ba teg ñi ci loxoy Seex Seydi Muhammadinil Mansour borom daara yi, ayyadahu llahu wa raahu, qaddasa allahu sirrahu wa barrada idaamahu. Loolu laa bëgg a wax. Ba Yàlla dogalee loolu itam ñi ñëwaat, biñ ñëwee toll ci wàllu xam-xam, Yàlla dogal suñ sëriñ bi ñu doon nàmpatal ci xam-xam itam ñëw teeweewaat jataay bi, muy Mawlaaya Alxaaji Malick Maodo Sow. Nga xam ne lu yéeme, ku gisul loolu xam ne dëgg-dëgg lii yéeme na.
Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu nga jaar ci loxoom, doomam Mawlaaya Alxaaji Abdul Aziz ad-Dabbaax nampatal la ci Alquran. Ñaar ñooñu Yàlla di leen takkee te mosa ñoo xamee, buñ gisantee itam man nga wax ne benn yoon la wala ci déggante, Yàlla boole leen ci benn jataay, ñi toog fekkee liggéeyu Alxaaji Moussa Gueye bii mu liggéey, muy liggéey bu rëy. Tey ni ko Alxaaji Malick Ba waxee, Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour xolam ba sedd na, ndax moo ko joxoñoon fii na ko toog fi, mu daldi fi toog. Toogaay boobu nag tey moo jur lii, mbokk yi. Kon kenn amul payu Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour, yal na Yàlla yokk leer. Ñetteel bi mooy la ko sabab, te xam nga bu doon Alxaaji Moussa Gueye képp mënoon na toog ci daaraam jii di jàngale, di liggéey, di jàngale, di liggéey, ba génne ay kaang ak i fóore yoo xam ne ñi ngi nekkaat ci biir réew mi di fa jàngale, te kenn du xam ne tey Alxaaji Paak mii moo def loolu noonu. Loolu ak wàccam ak suufee may na ko ko. Waaye nag suñ yaayu daara yi, suñ jigéen ñu baax ñii, seen liggéey bu rëy bii ñu toog, Yàlla dugal ci seen xol na nañu dimbale daara, nañu jàppale daara yi. Waaye benn jiitu wut ci ne daara ji Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour samp ci seen wet, balaa ñuy jiite debam feneen nañ ñëkkee ci biir. Terewul nag ñi ngi dimbale yeneen i daara, waaye nag bii takkook ñoom, ñoom lañ organiser lii, toog tey dajale seeni alal lépp na nañ ñëw tey toggal xale yi ndogu, jox leen ñi lekk ba suur, duñ dem fenn. Ñu ngi koy def sax depuis koor bu commencé, waaye bis bii da ko gën a fësal. Kon loolu itam moo génne liggéeyu Alxaaji Moussa Gueye bii. Kon yéen jigéen ñi, yal na Yàlla fay leen yiw. Lii yàgg na, duñ ci dugg, yàgg na ci ay jigéen. Waaye nag di ziyaara sunu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour, ndax ñi fi toogoon jóge fi, jëmmi Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour lañ. Al imam Alxaaji Moustapha Sarr jóge na fi léegi. Al imam Alxaaji Moustapha Touré, nga xam ne lépp moomaat, léegi la fi jóge, joxe ay kàddu, jox na ko imam kuñ amul ku dul moom tey jii nii, muy al imam Alxaaji Rawxaan Njaay, nga xam ne moom lañ fi xoolee tey taxawaayu sëriñ bi, muy sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Mansour, tey moo ko fi toogal. Ndax bu fi sëriñ Moustapha toogee, Baye Alxaaji Moustapha Sarr toog fa, toogaayu sëriñ Cheikh lañ fi toogee, te ba ñuy dem itam dañ na ko toogaay boobu nga fa toogee. Kon Baye Alxaaji Rawxaan Njaay, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la xoolee bëtu kilifa ga, di la xoolee bëtu Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour. Wiraasa bi nga donn ci ñoom di ko doxal, jiiteel leen seen jumaa yeeg seen daara yi. Loolu yal na Yàlla subhaanahu wa taala gën la cee dëgëral, gën la cee sàmm ba mission bi mat, ba nga yëkkatiwaat ko, tegaat ko ci yeneen loxoy njaboot ñi koy doxal, nga ànd ak loolu yëpp di ko fekkee te di ko tal. Yal na ko bur Yàlla subhaanahu wa taala def. Su ko defee, ni ñu ko waxee woon, suñ sëriñ yi fi teeg, Cheikh Ibrahima, Alxaaji Malick Ba, Alxaaji Mor Diallo, tabaarakallaahu, sama sëriñ Cheikhul Khalifa, nga xam ne moom tey la ma daan wax rek di kon wax Alxaaji Malick Maodo Sow, nee naa ne boo amee ca sëriñ, waaye nag booba ca jamonoy li ñuy tuddee wori wori booba laa ko doon wax. Dañ ne ñetti waaw, soo gisee gis sa sëriñ war nga ko def. Sa sëriñ war nga di ko woo, soo ko mënta jot nga dem wëri ko ba gis ko, soo ko mënta jot nga di ko wari dara. Waaye comme wari léegi daanu na, léegi ñuy fexe di lan? Waaw kay, waaw, nee na ñuy fexe di wéef. Kon loolu moo ñu waroon ci sunu sëriñ yi, muy Seexul Xalifa mii di Alxaaji Babacar Diop, di doomu sunu sëriñ, di suñu lépp nag, waaye jàpp ci daara ji, jàpp ci daara jee tax ñun ñu jël ko def ko exemple. Ndax téye gim téye Alxaaji Moussa Gueye, téye gim ko téye mooy wane ne ñun téye nañu, téye na ma, téye na tey Alxaaji Maam Góor Gueye, téye na tey mbooleem ñu nekk ci daara yi gannaaw bi mu téye Alxaaji Moussa Gueye.
Ànd ak moom ci lépp nag, di ko jàppale ci côté bu nekk. Kon Cheikhul Khalifa, loolu moom foog ñu wax ko ci jataay bi. Léegi nag suñ sëriñ yegg si na moom itam, tabaarakallaahu, di rakk ci Mawlaaya Alxaaji Abdul Aziz Sy Ad-Dabbaax, di Alxaaji Moussa Diop, nga xam ne moom itam tabaarakallaahu doom la ci góor gi, jógee ba Ndakaaru di wëllëree Alxaaji Moussa Gueye mii, di léppam nag, di xaritam, di soppeem. Toujours lépp lu ñuy def ñi koy sottante, bana yitteem yëpp jumaa jam doon waroon a nekk, moo xam daf say tafsir, moo xam daf doon jiite, wëcc na ko fa tey ñëw ci jataay bi ngir Yàlla ak Alxaaji Moussa Gueye. Kon loolu tuutiwul. Diop, ñu ngi lay dalal bu baax a baax a baax, di la wax na yegg si nga si sa kër, tabaarakallaahu. Suñ toppee sant yi, waaw, ok. Sëriñ sa waajaa ngi lay tooñ, nee na mu ngi lay wéef. Waaw, wéef leen ko rek mu ñëw. Moom wéef leen ko rek ngeen wuute ñi ci wéef boobu noonu di ñëw. Sëriñ, nañuy dégg téléphone bi di sonné rek, buñ koy dégg moom dana baax. Ñaareel bi moo di liñ bëgg a wax mooy ci jataay bii di jataayu Alquranul Karim. Yàlla ak Seex Seydi Mouhamadinil Mansour moo waral tey lii lépp bu melee nii tey, Yàlla ak moom la, ndax joxañam ba. Waaye tam loolu feeñaat ci moom, ndax mission ba tey xattal aan mu ngi dox. Mu dimbale ñi ba na téye leen ko, ndax ndono la, ndono loo xam ne du ci man képp, waaye sama maam la, ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ndono la déparé woon ba tey mu agsi fi. Alquran moo ne ñu wa in kuntum, jamono bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee Makkatal Mukarrama, ñu jox leen Alquranul Karim, wàcce ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ni bam koy jàng ca waa Makkatal Mukarrama, daf leen lancé benn défi, na leen lii may wax, seeni xam-xam bëri ngeen, seeni fusaxa, seeni bulaxa, ñoom ñëpp bëri nañ, waaye li ma bëgg mooy su fekkee ne nanguwul leen ne lii dëgg leen, indi leen lu mel nii ngeen wax ko, lu mel ni Alquranul Karim, ba nit ñi dégg ko xam ne lii Alquranul Karim la. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko. Ñaata nag ba mu ko waxee ba tey, wa in kuntum fi raybi mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min misli wad'u shuhadaakum. Loolu ba ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee, 1000 at la ak 40 ak yu topp, ba tey gisaguñ ko indi lu mel ni Alquran. Ma ne bi ko yonent bi waxee ba tey 1000 at la ak 40 ak lu topp, nee na su ngeen ko manee indi leen luy niroog Alquranul Karim, ba bu ngeen ko waxee nit ki nangu ne lii Alquran la. Hattal aan déggaguñ, gisaguñ koo xam ne dinañu indi lu mel noonu. Te it du am mukk, du am. Loolu défi la boo xam ne yonent bee ko lancé woon, yàgg na. Lancé wu ko ci Makkatal Mukarrama, lancé wu ko ci waa Madinatul Munawwara, mboolem àddina la wax, mboolem àddina. Yaa ayyuha nnaas in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min misli. Waxut sax jullit ñëpp de, mboolem kuy doomu aadama rek nga xereñ, am xam-xam, mën a wax, mën a jàng, indi lu mel noonu. Ba tey kenn indeegu ko hatta al an. Kon bu Yàlla dogalee te lii xikmatul Quran, kéemaan bi gën a yéeme ci Alquran mooy xale bi ndaw bii taxaw fii di ko jàng. Lu nit mën a wax, man ngaa wax ne xañ na bañ naa jaar ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye Alquran lu ci nit wax jaar na ci làmmiñu yonent bi. Suratul Baqara boobu minal jinnati wan naas jaar na ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran rek, wax jooju képp moom nga mën a wax ne lii may wax yonent bi wax na ko. Même boo jàngoon qul huwa allahu ahad, xaraf yooyu ngay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na ci làmmiñam. Waaw, ku Yàlla jox lii, bu dee góor bu dee jigéen, war nga góorgóorlu mokkal ay saar ngir lan? Barkeloo ko ci làmmiñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Loo yàccaaral yàccaaral war ngaa góorgóorlu mokkal ay saar. Bu dee hadis, borom xam-xam yi mën nañ cee wuute, nga indi ca hadis kenn ki ne la wérul. Bu dee beneen wax boo xam ne nettali nañ ko ne yonent bee ko waxoon, nit mën na ñëw ne la wérul, waaye alquranul karim jaar na ci làmmiñu yonent Yàlla Muhammad. Suratul Baqara ba minal jinnati wan naas, loo ci wax rek jaar na ci làmmiñu yonent bi. Loolu rek doyoon na sëkk nit ñi rey seen bopp ci alquranul karim. Beneen bi moo di ijaaz bi ngay gis ci biir alquranul karim, comme ay ndonga daara ngeen, lottuloo gi nga xam ne alquran bi muy ñëw dafa fekkoon ay borom xam-xam. Yàlla subhanahu wa taala ñëw jàlle leen ko bi lisaanin arabiyin mubiin. Alquran ji waa Màkka di ko xool, munuñoo gis ne lii nazman la, munuñoo gis ne lii ay shi'ru la, munuñoo gis ne lii xitaab la, munuñoo gis ne lii ay rajo si nekk dara, lépp luy seen xeetu xam-xam munuñ koo gis ci biir alquranul karim. Bi ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax, ñoom ñëpp vérifié nañ ko, waaye munuñ ko cee gis. Waaye gis nañ ne kalimaat, baat yi nga xam ne moom la ñuy làkk di ko wëyee, baat yi nga xam ne moom la ñuy waxantee di ko defee seeni xutbaat, seeni lépp, gis nañ ne baat yooyu moo nekk ci biir alquran, waaye mënuñoo fexe ba mën a def lu mel ni alquranul karim. Loolu mënuñ koo def. Loolu bokk na ci booy settantal alquran da nga xam ne kalaamullah, waxi Yàlla la, waaye du waxi doomu aadama. Beneen bi moo di alquran ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàccee ci moom ba tey ñu ngi koy jàng, ngeen di ko dégg. Tey jii lu fi waay doon wax daaw, soo ko waxaatee di ren, waxaat ko déwén, ñu ne kii lim fi waxoon lay waxaat. Yéen ñëpp ay ustaas ngeen, jàngkat ngeen. Loo fi wax daaw, ren nga ñëwaat waxaat ko, bu déwénee nga waxaat ko, boo ñëwaatee ñu ne lam fi waxoon lay wax. Seul alquran moom ca jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi nit ñaa ngi koy jàng. Tey jii boo ñëwee fii benn xale di ko jàng, day mel ni alquran tey lay soog a wàcc. Kooku ne mbokk yi bàyyi leen ko xel. Même buñ ko jàngoon fii jóge fi, ginnaaw suba nga demaat ba kër Cheikh Seydi Mouhamadil Mansour, toog ci saal ba dégg fa ñi fay jàng alquranul karim, da ngay yaakaar ne alquran jooju noonu tey jii lay soog a wàcc. Mbokk yi, loolu du caaxaan. Loolu kéemaan bi gën a kéemaane ci alquranul karim ca la bokk. Donte maam Cheikhul Haaji Malick danañ ci agsi, am na nu mu ko ca waxee. Ñeenteel bi mooy alquran bi mu wàccee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu bëri weesu woon na ci àddina, ca jamonoy sun maam Aadama, ci jamonoy yonent yi, buur ya fa nekkoon, ñi nga xamoon na ay saay-saay lañ. Waa Màkk bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ci ñoom, moo leen daleel ca sun maam Aadama, di leen nettali xew-xew ya fa amoon, mbooleem yonent yi xew-xew yi fa amoon, mbooleem buur ya fa nekkoon, ngeen leen di dégg tey, mën a xam seeni histoire. Alquran mooy ki ko jàngale, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali leen ko. Te bim leen koy wax, ñoom ñoo njëkk a juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo leen fekk biir Makkatal Mukarrama, non seulement ñu nekk ay baayam ak yaayam. Bim ñëwee moom sallallahu alayhi wa sallam, si leen leen wax xibaar yi ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, la fa jotoon a des. Bi mu yegsee ci ñi nga xam ne seen diine yi moo mujjoon, mu jàngal leen seen histoire diine yëpp, nam doxee woon ak na ko yonent ba doon doxalee, lépp mu jàngal leen ko. Te bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen kanam la juddu, ñu tuddee ko yatimu Abdul Muttalib. Waa mbokk yi, lii jarul settantal. Mbokk yi, lii jarul xalaat. Ñaareel bi mooy li ñëwagul.
Donte ña paase nañ, waaye ñun ñii di dund, ñun ñii di dund laa wax, li ñëwagul ci sunu dund, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal nañu ko, alquran nettali ñu ko. Moo waral tey lii ñu wóolu loolu ba dajale lu mel nii, nan nañ leen def lu rafet. Xaw ma dégg ngeen ma wala déggum leen. Jigéen ñi jël seeni alal def ko, nan nañ togg ci daara joxe ko, loolu dafa am lu ñuy séentu ëllëg, mooy fayub Yàlla. Donte yeggaguñ fa, Yàlla jëlagul kenn jox la na la am lii laa lay fayee, waaye wér na la, wér na, wóolu nga ne lii may def ëllëg Yàlla dina ma ko fay. Kooku kan moo la ko xamal te ñëwagul? Yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi natt azaka, yaa ngi fàggu lépp lu ñuy tuddee lu baax la, yaa ngi koy bëgg ngir lan? Fayub Yàlla ëllëg. Kooku ki la ko xamal mooy alquranul karim bi, te ñëwagul, te mu ngi ci sa biir dund te ñëwagul. Kon mbokk yi, loolu jarul settantal, loolu jar na bàyyi xel. Tax nga bàyyi xel alquran bu baax a baax. Beneen bi moo di Yàlla subhanahu wa taala bi muy wax ak nit ñi, xeetu xam-xam yim def ci alquran, xeetu xam-xam bi muy ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañ koo jàppee woon ay baat yoo xam ne yonentu baa ngi koy wax, waaye biñ demee ba ci biir mbóot yi alquran làq ndekete moo ëpp fuuf baat yi ñuy xool di ko jàng. Asraarul quran li ci nekk min al ulumi kenn mënu koo xam. Te kat ci seen làng la wàcc, te booba arab yi xamuñ loolu. Lii ci alquran la wàcc. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala na kitaabullahi, yonent bi na kitaabullahi naba'um fiihi maa kaana qablakum, moo leen di xibaar li jiitu woon, waaye tam moo leen di nettali li ñëwagul, bu fi jógee lii ñëw moo leen koy nettali, waaye tam mooy fekk la ngeen nekkoon du dara di notante, alquran mooy ñëw ba indi adaala seen diggante. Mbokk yi, avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, ku nekk xam na ni Makkatal Mukarrama meloon. Koo ëpp doole jàpp ko def ko jaam, jigéen joo mën a jël def ko la la neex, kenn du la ci def fekk dara. Sàngaraak lépp luy xeetu mbon mbon nu la neex nga jëfandikoo ko dara. Su la neexee nga ëpp nit doole ñëw fekk alalam nga jël ko. Bi alquran ñëwee moo dindi loolu yépp. Mbokk yi, loolu jarul bàyyi xel, waaye ñu ngi koy jàng rek te loolu yépp seetantaluñ ko ci. Beneen bi mooy bi ko Yàlla di wàcce, dafa bi mu lancé défi daf ne wa huwal faslu, alquran mooy dëgg, mooy fekk ay neen ak i caaxaan mu teqale leen. Xam nga Yàlla lim def yëpp, maanaam alquran dañuy wax ne waxi Yàlla la, te Yàlla lépp lu mu wax dëgg la, d'accord nañ ci loolu. Mbooleem lu Yàlla def dëgg la. Yàlla lépp luy dëgg, comme alquran daf ko tuddee xaqul mubiin, moo tax lépp lu muy wax doomu aadama ci xaqu la koy jaarale. Looy sikki sàkk buñ na la woon dee, mbokk yi, dee dëgg la wala du dëgg? Ok, almawt xaqun, dee dëgg la. Kazalika ni dee nekkee dëgg, dekk dëgg la, aljana dëgg la, safara dëgg la. Te lii yëpp Yàlla subhanahu wa taala daf ko jàngale. Na kon man comme samay lépp man Yàlla dëgg laa, ndax alxaqu huwa allah wallahu huwa alxaq. Yàllaay dëgg, dëggay Yàlla. Mos naa fee wax ne boo ko bëggee weddi, xoolal baatu xaq, soo ko calculé 108 la. 108 boo ci génnee turu Yàlla muy allahu 66 la. Boo ko moyee ci alxaq muy Yàlla, li ciy des 42 lay des. 108 moyen 66 égale 42. Xam nga 42 lu muy tollool? Al baatil, baatil lay tollool. Looloo tax bi muy wàcc ci yéen Yàlla subhanahu wa taala daf na ko jaa alxaqu, jaa alxaqu la ko wax, dëgg ñëw na te dëggay Yàlla. Moo tax Mawlaay Alxaaji Abdul Aziz Sy daan ko wax, Yàllaay dëgg, dëggay Yàlla.
Kon soo bëggee noppalu, demal fareeg Yàlla. La Yàlla am nag mooy alquran, ndax mooy dëgg. Kon demal nga jël alquran. Benn, jàngal alquran. Soo ko manut, dimbaleel kii jàng alquran. Soo ko manut, demal déglu ji kii jàng alquran. Soo ko manut, yëg liggéeyalal alquran. Waaye bul contre alquran. Lu tax yonent bi ne bul ko contre? Ndax boo ko contre, Yàlla nga contre, ndax alquran ay dëgg te Yàllaay dëgg. Jaa al xaq wa zahaqa al baatil. Mboolem li Yàlla défier te àggaguñ ci, Yàlla def ne wax na dëgg la. Kon dekki dëgg la. Moo tax Yàlla bi muy wax ci alquran def na: huwa alladi jaala shamsa diyaan wal qamara nuuran wa qaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaab, li taalamu adada sinina wal xisaab. Dalika ma xalaqa allahu dalika illa bil xaq. Waa xanaa du ngeen jàngaat katu alquran? Maa xalaqa allahu dalika illa bil xaq. Ci dëgg la ko Yàlla bind. Ba mu ci waxee, moo tax huwa al faslu laysa bil hazli. Moo tax alquran doo ci gis mbóorante, ndax Yàlla mi ko wàcce dëgg lay wax, lu mu wax dëgg la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi mu ko wàcce, lépp lu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax dëgg lay wax. Lu ngeen di wax, wa ma yantiqu anil hawa, du wax caaxaan. Moo tax huwa al faslu laysa bil hazli. Moo tax ba muy dajeeg ndaw sa la waxoon na ko: la amzahu wala aqulu illa al xaq. Yonent bi nee na danaa kaf, waaye su may kaf sax kaf ga dëgg lay doon. Kon loolu nañ ko bàyyi xel, gën a tashjiix nit ñi ci alquranul karim. Xam ne loo ci jàppoon doyut, loo ci defoon, sahabatu rasul alayhim ridwanullah ñoo la ci gënoon a sonn. Découragé wut, découragé wut ba gis nga la ko Yàlla subhanahu wa taala fayee. Ndax maam Cheikh El Hadji Malick bi mu waxee wa jimaat daf na lam yazal yaxfu mawasimahu yarju min Allahi awnan gayra muttasimi. Looloo tax Yàlla fayee ko fa bàyyi al karam al ansaara. Loolu la ko Yàlla fayee. Bi mu toogee coono boobu mu doon daj, tax waa lamsaar kerek ñoo génn ñëw jox ko loxo, na ko ànd nañoo ak yow, jaayante nañoo ak yow. Sëriñu daara léeg-léeg mu nekk ci daara cundum daj coono bu nekk, waaye bis bu Yàlla di ko lam joxoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day jékki-jékki rek fa bàyyi al ansaara daal di ko dikkal. Ñu mel ni suñ jigéen ñu baax ñii, alxaaji Paap yàgg fee nekk, dund fi lu nekk, waaye gis nga ba Yàlla subhanahu wa taala di ko fay, dafa tàggat ay jigéen ñu dajale seeni alal, seeni lépp, xooluñ ci lenn lu dul Yàlla, ñëw na ko tey jaayante nañu ak yow, lépp luy xale yi di lekk ñun ñu taxaw ci pour def ko. Waaye la ko jiitu woon daj na lu ne. Fa bàyyi al ansaara boobu, ku yor daara bàyyi ko xel te sax fa, yàgg-yàgg dina ñëw ci yow. Ki may tëjee, soo weddee lii may wax la, laajal Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour borom daara yi. Laajal Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour borom daara yi, ndax moom 13 at képp la ci nekkoon, wala ndax moom 20 at képp la ci nekkoon? Alxaaji Rawaan nee na 33 at la ca nekkoon, te ñoom ci lañ bokkoon. Ñoom ñii la daan toog ak ñoom 33 at, ku ñëw bàyyi ko fa, ñooñu dem, beneen génération ñëwaat, ñooñu dem, beneen génération ñëwaat, lépp Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour a ngi toog, ku ñëw mu jàngal, soxlawu ci dara. Waaye tey yaakaar naa ne ku fekkee woon ñoom ñii tey xam nañ ne fa bàyyi alkaram al ansaara dikkal na Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour, ñépp ko jox loxo jaayanteeg moom. Kon ñun mbokk daara yi, mbokk yi, foofu laay gàttale. Nañu bàyyi xel alquranul karim, képp ku ci nekk mission bii mooy sa mission. Amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la ne. Gis nga bokk na ci li ko Yàlla fayee. Ma tëjee foofu la sama waa ji doon wax, nee na même benn sëriñ la Yàlla defal lii ma lay wax. Benn sëriñ te la ko ko may mooy sonn ci daara. Sëriñ boo xam ne moom la Yàlla dogal bu gàmmu jotee mooy jàng burdu. Su noppee, xam nga mën ngaa jàng burdu ba pare woo ko la ko firil. Sëriñ bi mooy jàng burdu bi firi ko.
Nee na sëriñ boobu lay laaj kan la, su ngeen ko xamee ngeen wax ma ko. Dafay sëriñ bi nga xam ne wullitumu sirral xilaafati mawrida zam'ani. Allahu akbar. Ndeysaan. Mawrida zam'ani. Jazakumullahu anna xayran. Yal na Yàlla fay la yiw. Wallahi. Ilahaka daiman. Ndax lee mu dolli la. Jërëjëfati. Jazakumullahu anna xayran, imam. Aha. Dinaa leen laajaat beneen de. Kon nangu nañ ne sëriñ bi Yàlla li mu doon laaj mooy sëriñ bi Yàlla mayoon su gàmmu Tiwaawoon jotee mu jàng burd, su paree itam mooy toog firiwaat burd bi ba mu jeex takk. Nee na sëriñ boobu lay laaj kan la. Bu ngeen ko xamee ngeen wax ma ko. Ñaareel bi, samp daara, xalqa, jataayu xam-xam ni mu méttee, fànn yëpp nga di ko jàngale ci genn kër. Yow au lieu que nga samp ko ci fenn, yow nga samp ko ci ñaari kër. Samp ko kër Serigne Babacar Sy, samp ko kër Alxaaji Mansour radiyallahu anhu. Nee na su ngeen xamoon sëriñ bi Yàlla may loolu, ngeen wax ma kan la. Kay. Kay. Nee na su ngeen xamee sëriñ boobu kan la woon ci biir Tiwaawan, wax leen ma kan la, ma seeti ko. Allahu akbar. Moo samp daara kër Serigne Babacar ba daara ji riir, ñëpp di ko dégg. Ànd ak loolu yëpp mu waaxuwaat ba kër Alxaaji Mansour, sampaat fa daara di ko jàngale, bi daara jay riir ba ñëpp di ko dégg. Kooku ban sëriñ la Tiwaawan? Ñaareel bi mu ne li muy laaj mooy sëriñ bi nga xam ne dafay joxe ijaaza, te ba muy joxe ijaaza kenn ijaaza la gut ko. Nee na loolu moom dana leen ci wax lenn, ndax am na ci sëriñ boo xam ne bu way juram Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu rasuwaaraan daara yi, daayira yi ba pare, am na ñoo xam ne dañuy bëgg a jël tariqa bi. Buñ ñëwee muy sëriñ bi buy yéeg, mu daw ñëw na ko: "Papa, dafa am ñuy bëgg a jël tariqa bi." Mu ne ko: "Demal nga jox leen ci ndigal." Mu ne ko: "Papa, amagumoon ijaaza." Mu ne ko: "Sama ndigal moo ëpp ijaaza." Kooku ban sëriñ la woon? Su ngeen ko xamee nga wax ma ko. In nuridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi.
Wa xulafaihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fa tabarakallahu, gannaaw ba ñuy sante daj këpp gi, ki nga xam ne mooy faalun lima yurid, ki nga xam ne fa ma shaa kaana wa ma lam yasa lam yakun, ki nga xam ne isa arada shay'an an yaqulu lahu kun fa yakun. Ñu ngi koy sant, sant boo xam ne amul àpp, am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Lii bokk na ci xéewal yi nga xam ne moom lañu Borom bi subhanahu wa ta'ala defal. Waaye nga xool fu ñu ko defalee, fi nga xam ne mooy ñépp ku baax ku ne di nga daw wutu fa, ku bëgg lu baax ku ne di nga daw jublu fa.
Muy fan? Muy pays bu tedd bii. Damay faral di wax ne fii mooy pays yonent Yàlla Muhammad. Kuy ut yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo ñëwee fii daa ko fi fekk. Lu tax loolu? Xoolal ki toll ne Seex Al Xaaji Maalik radiyallahu taala anhu, nga xool li mu wax ci yonent Yàlla Muhammad. Ana kan moo ko wax? Man de bu amee xawma ko, déedéet. Kon suñu njaboot bu nekkee fii ñi dañuy sant Yàlla ci loolu. Waaw, ñëw na ba pare def lu rëy lu mel nii. Kon ñu ngi santati Yàlla di ko dolli ca lañ ko sant, la in shakartum la azidannakum. Lii ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax, ndax ku xam al cosaanu alquran fu mu soqee ko, Yàlla ba mu koy wàcce ci yonent Yàlla Muhammad, saxaaba yi nee nañ li doon xamal ne alquran mi ngi wàcc ci yonent Yàlla Muhammad, da ngay gis yonent Yàlla Muhammad ñaq tooy xepp mel na ko ñu sotti ndox, ñu xam ne wax yu ñëw na ci yonent Yàlla Muhammad. Jibril indil na alquran ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa yatlu ma nazala alayhi wa yaamuru as-sahabata bi tadwiri ma yatluhu alayhi. Bu paree, bu ko Jibril indi lim ko indi ba pare, mu wax ko saxaaba yi, bind ko, ñi bind ko ci kaw ci ay garab, ñi bind ko ci ay der. Noonu la alquran wàccee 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 ci yonent Yàlla Muhammad minal baqara ila naas. Kon moo lay won ne yonent Yàlla Muhammad ba mu fiy bàyyeekoo alquran nekkutoon mushafun waahid, nekkutoon kaamil bu ñu dajale, déedéet. Mudawwanan maktuban walakin bi suratin mutafarriqatin bayna majmua fi mushafin wahid. Ci xurubu ridda, ba nga xamee ne dem nañ xurubu ridda, jullit ñu bëri faatu fa, si la Omar def ishaara ci Abu Bakr Siddiq ne ko ah, war nañoo jóg ci alquran jéem ko dajale mu nekk benn kaamil. Bu ñu ko defal alquran kon dina sànk. Ci la yonent Yàlla Muhammad dal di woote, woo saxaaba yi yépp, ne kenn ku ci nekk la nga bindoon ci alquran indi ko. Ñu ñëw, ba ñu ñëwee ba daje ki nga xam ne moom la ko yonte bi sant pour mu def ko benn, mu bind ko mu nekk kaamil, muy Saydu Ibnu Sabit al Ansari, moom la ko digal mu bind ko mu nekk kaamil. Kon moo lay won ne alquran fa tabaarakallah, xoolal fi mu bàyyee ko ak fi mu toll léegi. Kon dëgg rek mooy dëgg. Alquran ba mu ñëwee la lépp leer, ci la dëgg leer, ci la caaxaan leer. Kon alquran moo teqale dëgg ak caaxaan. Kon fa tabaarakallahu ñun ñu ngi santati Yàlla. Ba ñu ñëwee fekk alquran jooju noonu ay xale yi ndaw di ko jàng jàng boo xam ne macha allah. Papa Gueye, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, ndax jàng moom rek moo am solo.
Ndax woykat ba noonu taallam fa inna al ilma zeynun wa fadlun wa unwaanu li kulli mahaami. Jàngal ndax xam-xam mooy taar, mooy ngëneel te mooy adresse. Tiwaawan foo dem ci Sénégal xam nañu li leen ko may mooy xam-xam. Xam-xam moo tax foo dem ci àdduna bi boo tuddee Tiwaawan rek ñu xam ko. Kon li ko def mooy xam-xam. Mu delluwaat ne al ilmu yarfa baytan laa imaada lah wal jahlu tahdimu baytal izzi wa sharaf. Xam-xam mooy ñëw fekk foo xam ne du dara nekku fa, mu def fa honneur, jox leen loo xam ne mosuñ koo am, teg leen foo xam ne mosuñu faa nekk. Alquran rek moo mun loolu. Waaye réer baaxul, ñàkk jàng baaxul. Da ngay gis famille boo xam ne famille bu tedd la, fa tabaarakallaahu, ki nga xam ne moo nekkoon kilifa gi ba mu fa jegee ko ña fa des jànguñu, mu nax saay. Kon jàng mooy lépp. Te ndaw day jàng, xale dafay jàng. Gis nga waajur ni doom amee àq ci moom, noonu la waajur amee àq ci doom. Nee na waajur dafa ñëw ci Omar ibn Xattaab, benn waajur di ko kalaame ak doomam. Mu ne ko sama doom bii de nangam nangam nangam, li war ci man def moo ko. Omar ne ko dem, boo demee nga wool ma ko. Ba mu demee mu woo ko mu ñëw, mu ne ko waaw sa doom jii de nee na li war ci moom defoo ko. Mu ne ko waaw moom tam li war ci man defu ko. Mu ne ko mooy lan? Mu ne ko daf ma waroon a tànnal yaay ju baax, tànnal lu ma yaay ju baax. Mu war maa ma judd, mu war maa tuddee tur bu rafet, tuddee wu ma tur bu rafet, tuddee ma juhal. Mooy loolu li ma di def di bërëng dem àll yi. Mu ne jàng lu ma kitaabullaahi, téere Yàlla bi, Omar na ko jógal dem. Kon waajur wi nu doom amee àq ci moom, noonu moom tam noonu la amee àq ci doomam. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raa'iyati. Kon fa tabaarakallaahu, jigéen ñi ngeen wax ne ñooy jàppale daal, ñu ngàcc ngalaama, Yàlla Yàlla fay leen. Xawsatu bintu Umar bañ dajale alquran ba pare, kuñ ko jox mu denc ko du moom. Kon ñoom buñ fekkee dañu ñëw jàppale daara, jàppale daara yi ba Papa Gueye, def nañ leen war. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla barkeel leen, ànd bi yal na ko Yàlla gën a dëgëral ci barke Seydou Lamine. Kontaan nañ, kontaan boo xam ne foo ko natt weesu na ko. Ñu ngi sant ñu fi fekk ñëpp, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fay leen ci barke weer wii nga xam ne moom lañ nekk. Ñu wax ne awaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqun mina naar. Yi ñetti étape yi yëpp Yàlla na ko Yàlla dotti suñu kaw, dotti ko ci kaw bépp jullit. Yàlla nañ ko yeggalee suñu sago te Yàlla nangul ñu ko, te Yàlla boole nañu ci ñi nga xam ne moom moo leen di fay. Ndax Yàlla nee na man maa koy ko, kenn du ko fay, man maa koy fay. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu ci barke Seydina Muhammad sallallahu. Ñu leen présenté ñi nga xam ne ñoom lañu àndal, muy Pa Wade, fa tabarakallahu, mu nekk nit ku baax, nekk ci daara ja. Bu ñu jógee rek lépp lu mu jàppoon bàyyi na ko, jóg ànd ak ñoom. Isaaxa Diaw ko sax bokk ci commission bi, ñoom ñëpp ci commission bi lañ bokk ak Assane Jaxate, ñun ñoon ñoo ànd. Dañoo dem bay jóg, bëggoon nañu teel a ñëw, waaye dañu dem ba oto bi ñu jox mu am paan. Ñu ne du ñu mukk insha Allah, xanaa Yàlla ñàkk ko dogal. Waaye nag fu ñu mënta def dem insha Allah danañ def ba bu fekkee majlis bi. Loolu moo tax ñu naaje, waaye bëggoon nañoo teel a ñëw bu baax, waaye ni ñu fekkee jataay bi, Papa Gueye ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal Yàlla, di ñaan daara ji Yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Képp ku jàpp ci daara ji Yàlla na Yàlla fay la, képp ku dimbale daara ji Yàlla na Yàlla dimbale la. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaan, ndax nit ki bu amee teraanga ci bërëb, waa bërëb ba la. Bu fekkee ne dañoo ñëw ngeen xatal leen, kon duñ fi mën a yaatu, waaye ñëw nañ ngeen yaatal leen, kon lépp ci yéen la, kon Yàlla na Yàlla fay leen. Lamine, sant nañ, gërëm nañ. Lii mooy kàddu yi nga xam ne amoon nañ lu di ko wax, waaye bëggoon nañu wax sax lu ëpp lii, waaye fa suñ mbégte moo ñu lab ba fa tabaarakallah. Ñu ngi sant suñu rakk muy Moussa Diop, ñëw na sànq, Ñu ngi noonu, ñu koy sant. Omar Ndaw fa tabarakallah tamit fu mu ci daara ji la nekkoon, ñu koy sant di ko gërëm. Suñu rakk tamit Ibrahima Diaw gis nañ ko ci jotaay bi, ñu koy sant di ko gërëm, ak suñu rakk ci Diop nu mu tuuti, Abdoulahi Diop, waaw Abdoulahi, ak ci nu mu tuuti Tamsir Diop, fa tabarakallah ñun ñëpp gis nañ ci jotaay bi. Di leen seedeel na bëgg nañ, yàlla na Yàlla bëgg. Di leen seedeel ne kontaan nañ, yàlla na Yàlla kontaan, yàlla na Yàlla fay leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Taabal ji waxee ko fi nu dégg ko nun ñëpp, muy Warsa ak Hafsa. Dégg naa ki doon wax léegi mu di ko faram-pàcce alquran am na juróom-ñaari njàngin, jawharatul kamal am na juróom-ñaari bunt ñoo correspondé. Secret jawharatul kamal ak secret alquran ñoom ñaara ànd, ma nga ca talsam. Secret talsam moo dellu ci baatu Allah, muy juróomi baat, te lépp benn bu ci nekk jëfandikoo nañu ko fii ñu toog ba ñëpp a kontaan. Kon doom Alxaaji Moussa, yal na la Yàlla fay. Guddal wax amu fi, yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla fay. Rusloo woo ñi la jàngal, waaye rusloo woo ñi la fi nga jànge. Ñi la jàngal alxuraan rusloo woo leen, waaye rusloo woo fi nga tere see sa alxuraan. Rusloo woo sa bopp, waaye rusloo woo ñi nga xamante ni ñoo la jàngal xam-xam. Te ki la jàngal xam-xam mooy Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, ndax ñi la jàngal xam-xam Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour moo leen jàngal xam-xam, muy Alxaaji Malick Sow ak ñi mu ko bokkal. Kon jërë ngeen jëf. Ci ndigalal Alxaaji Moustapha Touré nee na ma ngi sant mbooleem njaboot gi fi nekk yépp, góor jigéen mag ndaw, rawatina njaboot yi nga xamante ni dañu jóge Saalum bokk ak moom Saalum dikk, Yàlla boole leen ci ndigalal Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, ñu taawul ko daara ji nga xamante ni moom la bàyyi woon ca Saalum, dikk fii ñu dekkalaat ko ba daara ji romb fa mu nekkoon ca Saalum. Waaye gàcce ngaalaamaa nga yéen, sëñ Moustapha sant na leen, yow Mouhamadou Lamine ak sa mag ji ak ñi nga ko bokkal ak ñi nga xamante ni ñoom ngeen bokkal daara yi fii ci Tiwaawan. Alxaaji Ibrahima Simi sa la bokk. Boo doon seet ñi dëkk Saalum di jàngale alquran ci Tiwaawan, boo leen fi dindee dara dootu fi des. Kooku nag seen saas la. Man sax damay nangu tey dootuma bokk gànjool gànjool, déedéet, Saalum Saalum laa comme yéen. Kon kontaan nañu bu baax, kontaan nañu bu baax. Donte woon amee naa daara, waaye daara ja tey jii day daara yi ka Saalum Saalum la, dootul gànjool gànjool, dootul séeréer séeréer, daara yi ga Saalum Saalum la, ngir jëf ju rafet ji Saalum Saalum yi def. Kon fa tabarakallahu, jërë ngeen jëf. Laa fudda foo kam ko, laa fudda fookum wala salat yaddaakum wala xaamat xiddaakum, ci jëf ju rafet ji ngeen jëf ci dëkk Seydil Hadji Malick bii nga xamante ni xam-xam rek lañ fi doon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Damay bañ a guddal, waaye kon danaa wax ndax kilifa gi moom mbir mi mu ngi nii toog. Fa tabarakallahu, wàllu imaam gi laa jël ak kaddu Moustapha Touré, waaye wax bi lépp Alxaaji Abdul kon nag fa tabarakallahu ñu ngi santaale jigéen ñi, ndax ci lamiñu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Touré. Moustapha Touré nee na ak sama bos, ndax maag Moustapha ay cheikh lañu, koo tudd rek tudd morom ba, Yàllaa ñu boole ci seen Mansour ba fi ñu toog. Sëñ Moustapha nee na ma ngi leen di sant yéen jigéen ñëpp, te di leen xamal ni lii ngeen di dépassé fii seen alal ci wàllu Yàlla du ngeen ko ñàkk mukk. Lépp suñu doom ji wax naka léegi muy Alxaaji Mouhamadul Amin, ku dépassé sa mbir ci wàllu Yàlla kenn du la fay ku dul Yàlla mi nga xamante ni moo tax nga di ko def, te alquran lu ci waay def lu mu doon Yàlla delloo ko ci yow. Kon li ngeen def lépp ñu ngi leen ci sant, di leen ñaanal Yàlla, di leen encouragé. Taxawaay du mën a ñàkk, kon boo taxawul ci kaw taxawal ci suuf, diggante suuf ak kaw kenn na mënu fee taxaw. Boo dépassé wul sa alal ci li neex Yàlla, dépassé ko ci li naqadi Yàlla. Kon boo gisee foo xam ne boo ko defee ñu yaakaar ca Yàlla, gaawal nga daw jëm ca. Man lam yunfiq tawxan alal abraar yunfiq kërhan alal fujaar. Taxaw ci kaw, taxaw ci suuf, waaye diggante suuf ak kenn du fi taxaw. Dépassé ci Yàlla wala nga dépassé ci iblis. Kon Yàlla na Yàlla musal ci iblis, yéen a ngi dépassé ci Yàlla. Moussa, dama bëgg nga bokk ci ñi dem Màkka, te incha Allah da nga ca. Alxaaji Moussa Gueye, am nga lu jafe. Lu jafe li mooy lan? Quartier bi ñëpp teew nañ fi, du góor du jigéen du mag du ndaw, ndax ki Yàlla dénk quartier bi mu ngi nii ci suñu gannaaw, di Alxaaji Papa Gueye, di suñu chef de quartier. Fa tabaarakallaa, di ku yaatu ku yaatal, yàgg na fi lool. Ba mu fi toogee ba tey bu nit ñi jógul du jóg.
Alxaaji mu Papa Guèye, yow mi yore chef sunu chef de quartier, ñoo ngi lay sant di la ñaanal Yàlla, ndax tan xam lu woo ci quartier bi dara. Noog yow ca jàkka ja, waaye noog yow ci quartier bi. Doo dugg lu xam ne lii neexul quartier bi, loo dugg lu mu doon waxtaan nga ak waa quartier bi ba waa quartier bi ñëpp bokk ci d'accord, nga soog a ànd ak nun def ko. Kon nag sa pay sa pal gii la Yàlla fal, nga ànd ak nun, ñu di la tudde chef de quartier, ëpp na ko. Waaye Yàlla mi am te du jeexal, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla suturaal. Loolu laa doon naa ko laase waale Papa Guèye mii di sa turandoo, xam ne yaa ngi toog ci mbooloo mi, boo waxee boo waxul yëpp sama kaddu mooy sa wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di kontaan nag ci taxawaay bi. Comme Cheikh Mouhamed Lamine nu mu ko waxee rek, xam naa ne dañuy sos, dañuy siy sof, waaye duñu sos. Xam naa ne gannaaw loolu nag ñu sant li nga xam ne moo waral lépp. Gannaaw ba ñu santee borom daara ji mu Cheikh Seydi Mamadou Mansour, ñu sant taawam mooy suñ xalifa tey ci kër gi, mooy Cheikh Ahmad Tidiane Sy Mansour. Ñu ngi koy sant bu baax baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla am na taxawaay bu baax a baax a baax ci daara ji, biir biti, guddi bëccëg, lépp mu ngi nemmee ko daara ji, bàyyi xel daara ji. Lii di ko ànd ay rakkam nag, di leen sant. Alxaaji Habib Sy ñu koy sant baax di ko ziar, Maam Malick si ñu ko sant baax di ko ziar. Maam sax xam naa ne amoon na yéene ñëw, waaye xat-xat du mu tëddee rek la. Ku xam Maam Malick si kër baayam ci taxawaay, ci yitte ak bëgg njaboot, amoon na yitte pour ñëw. Daa bañ ko waxee sëñ bi moom ñaan na, def na def si ab tiraangam. Kon nag ñu ngi sant bu baax di gërëm, di sant nag ñëpp nag, di beral seen Moustapha Touré. Moustapha Touré, comme ni ko Cheikh Abba Lamine waxee ni rek, ndax gannaaw Yàlla lépp ñu mën Yàlla, gannaaw Yàlla ci loxoom la koy jaaree. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax ba ñu wàccee ci moom la ñuy jaar. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax. Li des na mooy daara ja, daara ji mooy daara Cheikh Mamadou Mansour, mooy Arafat. Daara nag nu muy tëddee ñëpp xam ni muy tëddee. Daara lu ci waay jàpp doyut, ndax njaboot foo dajale ay nit lopp téeméeri nit rek, loolu nga xam ne loolu daara caaxaan yoru ko. Waaye nag ci barke góor, barke góor gi nag lépp mu ngi taxaw. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant nag ñëpp ñoo xam ne ñoom la bokkal daara ji, ndax dañoo suñu ne yéen ko xëddën su xëddën su jógee rek dañ koy yëgoo. Kon daara ji su jógee ba taxaw fi am na ñu ci ànd, mooy ñi mag mago daara yi. Maa ngi sant bu baax di leen gërëm ñoom ñëpp, di leen ñaanal Yàlla, yan Yàlla yokk seen taxawaay, yan Yàlla gën a barkeel. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox seen wàccuwaay ñëpp, di nuyu ziar sama mbokk daara yi nag, sama mbokk sëñ daara yi, Alaaji Ibrahima si ngi lay ziar baax, sëñ Lamine moom Lamine ziar nañu baax si taxawaay bi. Waxtaan bi am na solo lool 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 lool. Loolu fa dëgg Yàlla moom wax naa ko daaw, ku nekk am nga xërun, man kii ma sama xërun. Lamine guddal na ma, bëccëgal na ma, subaagal na ma, ngoonal na ma. Lu ma fu ma war a taxaw mu ngi fay taxaw suba taxaw ngoon. Amul lu ma bëgg pare na ci, lu ma def neex na ko, lu ma xasee ba teew moom pare na ci. Joxe na kilifteef lool. Kon yal na Yàlla jox cër. Kilifteef bi mu joxee, yal na Yàlla jox ko cër. Kon Yàlla joxe na ma cër, jox na ma cër lool. Maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, te ñu ngi koy ñaan Yàlla. Li kii daan wax maro daan wax ne si Abdou da sës ma rëkk te du ma rëkk, mooy Mouhamadou Mansour, Mouhamadou Lamine mii sës ma rëkk te rëkku ma. Moom fa dëgg Yàlla maa ngi koy sant nga gërëm, sant samay rakk jëpp nag, ñoom maam góor gi itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax tam seen taxawaay yi rafet na. Moom Diallo ñu ngi koy sant baax, seen na tam sama doom gi moom doomu ndey la ci man, sama doomu ndey la, ñu ngi koy sant baax di leen gërëm ak ñu Alaaji Malick Ba, taxawaay bi rafet na. Sëñ Sina Omar Loum taxawaay rafet na, ñëwoon na fay rek nganta tax moom mooy dellu. Sant waa daara bàyyiwuñ kenn rek, bàyyiwuñ kenn kenn daal, ñu ngi leen sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon daal lii daal mooy suñu kàddu daal, di ñaan Yàlla Yàlla nga yàgg fekkee. Lii nag di sant nag jigéen ñi Arafat seen taxawaay rafet na, lii yëpp ñoo ko waral, ndax su demee ba daara ji am taxawaay bii, ñoo génn seen poos, làmb seen poos, seen dërëm di ci def. Kon ñu sant baax, di sant waa Asfiya ñu leen sant bu baax, ndax mbir mi jàppante ngeen ko lool. Fekk lu ñu waroon a génnee joxe ko, yaakaar naa duñ ci jot, waaye yaakaar naa bañ ci jotee Sëñ Mansour benn la ci jokkoo, moom moo dox lépp. Kon Asfiya ñu ngi leen sant baax di leen gërëm.